Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Tableau Iftar, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant bu baax, di leen baalu ak di leen baal, di nuyu sëñ bi bu baax ci ubbi gi mu ubbi jataay bi, am na solo lool. Di kazalikaat di nuyu soxna Ami Diop, di ko teg ci nuyoo bi ci loxoom, mu jàllale ñu ko ci mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci daar ji yëpp. Kon daal ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax di bokk ak yéen jotaay bi, incha Allahu rabbi. Mu mel ni comme ni ko sëñ bi junjee rek, moom poñ bi ñu bëgg na waxtaane tey mooy makaanatul ilmi wala ahamiyatul ilmi inda Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, maanaam solo si nga xam ni wala place bi nga xam ni xam-xam am na ko ci ak Cheikh na Cheikh Ahmad Bamba. Mu mel ni nag poñ la bu xaw a yaatu lool sax, mais dañuy koy jéem a tënk rek incha Allah, parce que du ne xaj ci benn ay jataay yi, jataay sax du tax mu jeex, ndax solo su mu am ci ku tedd ki. Kon dañ koy jéem a tënk rek incha Allahu rabbi. Bu mbokki ñëwee gën koo taalix, gën koo yaatal incha Allahu rabbi. Waaw, mu mel ni ñu bëgg na waxtaan tey nag muy place bi nga xam ne xam-xam am na ko ci Cheikh Ahmad Bamba. Mu mel nag place boobu wala ahamiya boobu, Yàlla subhaanahu wa taala moo ko njëkk a jox xam-xam, parce que buñ seetloo maanaam Yàlla lim njëkk wàcc ci Alxuraan mooy iqra, iqra bismi rabbika alladi xalaq. Yàlla lim njëkk wàcc ci Alxuraan mooy jàngal. Te Yàlla mission bi mu nar jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam na ne mission bu diis la, te mission bi mënu koo atteindre mukk te jàngalu ko, il faut mu xamal ko pare. Moo tax Yàlla da ko waxe bi mu njëkk a def mooy iqra, jàngal. Kon loolu day tegtale importance bi nga xam ne xam-xam am na ko. Kazalika bu ñu xoolee Seydina Adama alayhi salaam, maam bi ko Yàlla namme wàcc kaw suuf da koo jàngal pare, nga xam ni Yàlla da ko xamal lu xamul sax malaaka yi, jàngal ko. Wa allama al aadama al asmaa kullaha, ba ni aaya bi jeexee. Moo tax aussi tam, parce que Seydina Adama, Yàlla aussi tam da ko jox mission boo xam ni bu diis la, te mooy mission boobu il faut Yàlla da koy jàngal pare door ko mu door mën a atteindre moom it objectif boobu. Kon da ngay gis ni importance bi nga xam ni xam-xam am na ko, nga xam ni xam-xam mooy base, loo gis rek xam-xam bi mooy base bi, mooy cosaan li. Nga xam nit mënul def dara rek te jiitalu ci xam-xam. Kon nga xam ni Yàlla moom moo njëkk a jox xam-xam importance, moo ko njëkk a jox place bi mu nekk. Kazalika bi muy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaan ma, néew ko ñaan ma xaalis, néew ko ñaan ma karaama, néew ko ñaan ma martaba, néew ko ñaan ma dara, dana ko ñaan ma xam-xam. Waxul rabbi zidni ilman. Kon da ngay gis maanaam xam-xam moom it importance bi ko Yàlla jox. Nga xam ne aussi bu ñuy xool ci Alxuraan sax, maanaam baatub xam-xam ak kalimatu al ilm ak mustaxaar yi mu ànd rek, bu ñu ko doon xool ëpp na 700, wàcc na 700 yoon ci Alxuraan. Kon da ngay gis maanaam loolu day tegtale maanaam Yàlla importance bi nga xam ni jox na ko xam-xam. Mu mel ne bu ñu xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ni moo gën ci yonent yi, gën ci nit ñi, moom it place bi nga xam ne tegoon na ko xam-xam ak ahamiya bi mu ko joxoon, nga xam ne nee na sàkku xam-xam dafa nekk farata ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Moom sàkku xam-xam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na obligatoire, lu mënul ñàkk la ci bépp jullit boo xam ni jullit bu góor la ak bu jigéen. Te yonent bi laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kon moom it waxaat na ni maanaam képp koo xam ni dafa jàpp aw yoon di ci sàkku xam-xam, nee na Yàlla dina ko ubbil yoonu aljana. Kon loolu da ngay gis ni xam-xam importance bi am. Kazalika malaaka yi sax, malaaka yi dañuy tedd tedd, nee na kii nga xam ne day sàkku xam-xam, malaaka yi dañ koy lalal seeni laaf pour mu ciy jaar, ndax maanaam ngëneel ak sopp ak bëgg li nga xam ne moom la koy sàkku xam-xam def. Ba nga xam ne jën yi nga xam sax dañoo nekk ci biir suuf, biir géej, dañuy ñaanal ngërëm ki nga xam ne day sàkku xam-xam. Kon loolu dañ ci dégg ni maanaam xam-xam, maanaam solo si nga xam ni am na ko. Kazalika yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maanaam bokk na ci yim doon lim, nee na bu nit ki faatoo, nit ki bu faatoo, maanaam nee na jëfam yëpp day dagg ba mu des ñett. Iza maata ibnu aadama inqata amaluhu illa min salasatin. Bokk na ci ñett yooyu noonu nag mooy aw ilmun yantafa'u bihi, maanaam nit ku faatu bàyyi fi xam-xam boo xam ne ñu ngi ci jariñu. Kon nee na jëf ju du dakk. Kon moom it day tegtale maanaam place bi nga xam ni xam-xam am na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kazalika maanaam yonent bi waxaat na ni maanaam kenn nit Te gindee ko ci yow, nee na moo gën àdduna ak li ci biiram. Li an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min humri ni'am. Maanaam kenn nit rek gindee ko ci yow, nee na moo gën ci àdduna ak àllaxira, lépp lu waay sàkku ci àdduna, nee na loolu moo ko gën. Kon nga gis aussi tam maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam importance bi mu jox xam-xam ak yenn ahadis yu bari yoo xam ne yonent bi da ciy wax place xam-xam ak ngëneelam. Maanaam dañuy gàttal rek moo tax, mais kon da nga gis ni maanaam yonent bi dayo bi nga xam ne jox na ko xam-xam. Même saxaaba yi tedd yëpp foofu lañu tegoon xam-xam. Xam ni jël nañ ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, mu ni maanaam moom mu xëy yokku ci benn masala ci xam-xam moo ko gënal fanaanee taxawal julli 100 rakk. Nee na yokk benn xam-xam ci diine, nee na moo ko gënal julli ju 100 rakk. Te Abu Hurayra ko jege Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu da ngay gis ni saxaaba yet ñoom it ñu tegoon xam-xam fu kawe lañ, kazalikat ñu fonkoon xam-xam lañ. Kon maanaam xam-xam da ngay gis ni Yàlla moo ko njëkk a teg fi mu place bi mu nekk, yonent bi kazalika saxaaba yi. Ba ci Cheikh Ahmad Bamba mi nga xam ni moo tax mooy mawdon bi ñu war a waxtaane, place bi mu tegoon xam-xam. Nga xam ne Cheikh Ahmad Bamba nag umpalewul kenn ni moom ab mujaddid la woon. Maam li fi Yàlla andi woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la doon yeesal, yokku ci wàññiwu ci, da ko doon yeesal. Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Waxal na feneen ni diinun siwa islaami la yuhmadu indal ilahi wa bihi yujaddidu. Kon da nga gis ni Cheikh Ahmad Bamba moom dafa ñëw di yeesal. Kon fi Yàlla teg xam-xam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg fa xam-xam, saxaaba yi teg fa xam-xam, kazalika Cheikh Ahmad Bamba foofu la tegoon xam-xam, parce que ñoom ñoo nekkoon ay royukaayam, ñoom la dëgmaloon. Kon ñoom place bi nga xam ne fa lañ tegoon xam-xam, foofu la ko Cheikh Ahmad Bamba tegoon. Nga xam ne Cheikh Ahmad Bamba dafa juddu, dafa gane àdduna ci bi ilmiya, maanaam kërug daara fa la gane àdduna. Nga xam ne Maam Mor Anta Sali di waajuram bu góor, ñëpp xam nañ ni nitu daara la woon, jàngalekat la woon, ku yoroon école bu mag la woon, man mën nañ ni ab jaamia la yoroon, ab université. Nga xam ne Cheikh Ahmad Bamba foofu la gane àdduna. Kon nga xam ne da ngay gis ni maam du bett kenn bu melee ni mel ci wàllum xam-xam. Nga xam ne moom it ku amoon farlu woon la ci xam-xam, ku teel a mokkal alxuraan la, ku Yàlla mayoon ab gis-gis akum xel mu neex ci wàllum xam-xam la. Nga xam ne ku teel a mokkal alxuraan la, teel a mokkal ay téere yu bari. Kazalikat ku daan jàngale ci daara jooju, mu Cheikh Ahmadou Bamba daan jàngale ko ci daara jooju. Nga xam ni bi waajuram bu góor di Maam Mor Anta Sali demee ba laaxu, moom moo fa continué daara ji di fa jàngale. Avant sax waajuram bu góor di laaxu, moom daf doon na fa jàngale. Kazalika ku teel a bind ay téere la di fa jàngale. Kon da ngay gis ni Cheikh Ahmadou Bamba ku yittewoo moom xam-xam la. Kazalika xam-xam dafa amoon place bu sori ci moom. Kon bu waxee ne maanaam walastu raadiya xayral ilmi wa diini, waxul hasbiya rabbi ma waktafaytu bihi walastu raadiya xayral ilmi wa diini. Nga xam ni boo xoolee bi Maam Mor Anta Sali nelawee, nga xam ni Maam Mor Anta Sali dafa jaxasoo ak tubaab yi, ku mel ne Lat Joor, comme dafa jaxasoo ak kii buur yi, ku mel ne Lat Joor. Bi Maam Mor Anta Sali laaxoo, ñu koy proposé pour mu wuutu ko, mais ci xasida ya xaalul yelkan mi ngi leen tontu naan wax xayru raadiya xayral ilmi wa diin, maam lu dul islam diine xam-xam rek, nee na moom doy na. Kon Cheikh Ahmad Bamba it amul benn yitte ci àdduna bu dul xam-xam. Aussi tam nga gis ni maanaam Cheikh Ahmad Bamba bi ko tubaab yi tuumaalee ni kii dafa bëgg a jihaad ak ngànnaay, ba ji ñuy wax terroriste, moom it ci xasida yaa jumlatan mu ngi leen tontu naan ah, seen wax ju dëgg la, damay jihaad, wante inni ujahidu bil